Dëkk boo xam ne dañuy xëy di wax ba suba ngoon jot, wax rek, guddeeg bëccëg, suba ngoon, ñi ngi ci deru jàmbur yi di wax. Pape Cheikh Diallo démissionné na, ay dafa soxore Aba. Waxi ñaaw yooyu, naka la ko doomi jullit mën a tooge di wax? Et puis toog ci internet bi guddeeg bëccëg, suba ngoon, defu leen dara, amu leen benn liggéey lu dul di commentaire lu bon, di wax yu bon. Pape Cheikh Diallo tey la gën a nekk Futurs Médias, respecté lool Aba, def ko rakkam. Aba respecté lool Pape Cheikh Diallo, def ko magam. Ñun Futurs Médias, ñun ñëpp dañuy liggéey, benn lañu, benn bopp lañu, liggéey rek la ñuy def. Moo tax sondage bu ñëw ñu jël pay, liggéey rek. Pape Cheikh Diallo guddeeg bëccëg, suba ngoon, ci waxal lu nit lu baax la ne, waxal nit lu baax. Day téye ay at muy téye benn nit ku baax di ko wax lu baax, nga yaakaar ne da koo xam. Soo ko laajee ndax xam nga kii, ndekkitu mosu koo gis. Nit ñi dañoo toll ci wax lu baax. Waaye nag Pape Cheikh, Aba, groupe Futurs Médias, gis nga lu Yàlla amul, yenent bi amu ko, Sëriñ Touba amu ko, Maam Alaaji Maalik amu ko, mag ñu baax ñi ci réew mi kenn amu ko ci. Yéen mënu leen ko am. Foo leen jaar ñu wax ci yéen, foo leen jaar ñu sosal leen. Mënta ñàkk. Réew mi Sénégal moo demee noonu. Nitey toog ci ruqam, xool lu ko neex, mu waxal la ko, sosal la, créer la, defar ay affaire ba mu jekk. Maanaam day defar ay fen ba mu jekk, mu publier ko. Ay fen yu jekk lay defar, publier ko. Mais c'est bien, parce que soo demee cim réew, ndeysaan, toll fa dara bañ ñuy wax ci yow, sant Yàlla la, parce que am na ñu bëggoon a wax ci ñoom te kenn waxul ci ñoom. Mais nag xam nga Sénégal moo mel nii. Mais dara, xoolal, nekk leen ci li ngeen nekk te dox sa dox. Aba, Pape Cheikh, bu leen kenn jaxate. Réew mi dafa bare.